Ali looked at the ball. Ali looked at the ball. Look, leçon bu neex neex lay nekk. Boo déggee wax ji rek mooy doo leen fàtte at. Ali looked at the ball mooy Ali xooloon na bool bi. Ali daa xooloon bool bi. Look mooy xool. Looked bu amee ed mooy past bi, mooy xooloon. It was a chicken soup. It was a chicken soup. Boo ne supu ginaar la woon, mooy lu weesu la nekkoon. Boo ne it is a chicken soup, mooy suppu ginaar la. Daa xooloon bool bi, bool bi nekkoon suppu ginaar. Ñu xool nag. It was a delicious soup. It was a delicious soup. Bu dee ci lekk la, delicious moom la ñuy jëfandikoo. It is a delicious rice. Ok. Ali liked chicken soup. Ali daa bëggoon suppu ginaar. They were pieces of chicken. They were pieces of chicken mooy amoon na ay dogi ginaar. Pieces mooy ay dagit. Pieces of mango mooy mango mooy daggu mango. Ok. Ali used to close the door. Ali used to close the door. Ali day faral di tëj bunt bi. Kon da ngay xam ne tëj mooy close. Used to muy farala. Close mooy tëj, door mooy buntu. At the lunch time, moom daal, at the lunch time he used to close the door. At dinner time, at breakfast time, he used to close the door. Bu waxtu añ jotee. At the lunch time, lunch mooy añ, dinner mooy reer, breakfast mooy ndekkee. He closed the door. He closed the door. Bul fàtte ne temps yépp past la. He closed the door. Moom mu tëj bunt bi, tëj na ko. He closed the door. He opened the door mooy moom ubbi woon na bunt bi. Waaw. 2 minutes later someone knocked. 2 minutes later someone knocked. 2 minute rek ci kanam rek am ku fëgg. Someone knocked mooy am na ku fëgg. Someone is knocking my door wala knocking on my door, am na kuy fëgg ci sama bunt bi. Ali knew who was knocking. Ali knew who was knocking. Kon da ngay xam ne was mooy nekkoon. Ali knew mooy past know. Ali xamoon na, moom xamoon na kuy fëgg. Ali knew who was knocking. Moom xamoon na kuy fëgg. Waaw. He picked up. Fii nag pick ak ed bi ànd ak t, ed bi doo ko liiree d fii, danga naan picked. Picked up the chicken, mu seppi ginaar gi. Loolu la ñuy wax pick up. Pick up mooy seppi. He knew that Abdou was knocking. He knew that Abdou was knocking. Xamoon na ne Abdou mooy fëgg. He knew that. Kon knew gi indiwaat nañ ko beneen yoon. Moom xamoon na ne Abdou was knocking, Abdou mooy fëgg. He hid the chicken under the table. He hid mooy past hide. Hide mooy nëbbu. Hid mooy nëbboon. Mu nëbboon ginaar gi ci ron taabul ji. Under mooy ci ron, ci suufu nangam. Under. He hid the chicken under the table. Abdou kept knocking on the door. Abdou kept knocking on the door. Past keep nag, to keep mooy kept. Abdou continue rek di fëgg rek. Abdou di fëgg bunt bi rek. I keep calling you mooy dama continuer di la woo. I keep doing that mooy maa ngi continuer di ko def. Past bi mooy kept. Kon lan la Abdullah nee ne? Is there anyone inside the room? Is there anyone inside the room? Lii mooy ni ñuy laajee boo bëgg wax ne waa kanaa kenn nekkul ci biir néeg bi. Is there anyone inside there? Ndax amul kenn ku nekk foofu? Ndax amul kenn ku nekk? Is there anyone inside the house? Ok, inside nga wax no li nga bëgg a wax. Abdou asked, but Ali shut up. Shut up, shut up. Abdou asked, but Ali shut up. Abdou Laajte, waaye Ali noppi rek. Buñ ne shut up mooy noppi. Comme que past bi nag shut, past bi ba léegi shut lay nekk, amul changement. Loolu tax foofu du am lenn lu ci bees. Abdou went back, Ali ate the chicken. Abdou ñibbi, Ali lekk ginaar gi. Waaw, Abdou went back mooy past go back, Ali ate the chicken. Bye bye.